Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mosu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis de, fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaal dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu baa ku fa duggul sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kaa leen déglu kii yëfër bii di Moussa Diagne. Moussa Diagne dafa doon ndamoo di wane ne képp ku ko jàpp dina la faat, di wax lu ñaaw ci juge yi ak procureur yeeg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy tëkku. Moom la doon ndamoo, di wane ne ku ko jàpp moom dootoo ko defati. Léegi nañ ko déglu, suñu paree ñu ñëw.
Dëgg waaw, sànni jamra ma sànni dëgg rek ñu ànd ca jolli na neex rek. Yow jamra xama ñu ne ñaata xeer la.
Ah, dégg lu wax, nee na ñoom jot nañ plainte yu bëri, gars yi nag xanaa da ngeen a ragal waa ji, da ngeen koo ragal. Nee na leen ñun diine ji moomuñ ko.
Xam nga ku ko am na xel, xam nga Mame Matar am na xel.
Wala ñun diine ji
parce que saytaane nekk ci saytaane la.
Te pourtant boo xoolee sax yeneen gars yi yu doon yi dañ leen naan dem jëli leen ci ñoom. Ñun daanu laa xaar de.
Ma ne loolu sax kuñ ci jëli yaa xam, parce que teguñ ko fenn. Lam wax na ca concentré diine ji moomuñ ko, loo moomul nag seq koog nit ñi forcé ca amul. Waaw, parce que laa ikra fi diine, Yàlla ñu ko tegal, diine amul forcé kenn wala de. Mais man li ma ñoom kañ la leen Yàlla dénk diine ji, kañ la leen Yàlla jox alxuraan ak fan ban aaya ko indi? Man li jàmm la ah ba Yàlla ah non man sa ñàlli sax soo wattu dama koy teg fële dem ji seeti Moustapha boobu sax. Maam Matar, maam waaw, maam Maxtaar, waaw, soo wattul sax moom na ñëw doon suma wasila. Waaw, moom sëñ Aliou nañ ñëw fas yéene doon suma wasila, kon ñoo xam ku terrible na. Waaw, Yàlla laa leen de wax de, Yàlla dëgg laa ilaha illallah ci laa frenk laayu ku mën a ne maa ngi lay woo. Man xam nga nit ñi li ñu ay nañ ma woo, waaye xam naa leen de, billaay wallaay ta ah wéet di gis bokku ci. Nañ ko essayé. Am naa ne tribunal ba mu bañ maa yooyu ëllëg ña toog ak ña koy fekkee, barke xaadimu rasulillahi wa minallahi, mujjub jamono lay doon. Nañ ma woo, billaay wallaay, ba ma ko waxee fi fu ñu ñe leen man ku ma toog ak tabalu gendarmerie nga jandil càngaay, ñu ne ko weddi. Ñi ko weddi woon ta nekk taalibe Cheikh Moussa xoo ma fa, la ma leen waxoon amul xar-xaru doj la du dëj. Barke Serigne Touba fii la njëkkee créel ma ne leen bisimilah, maa ngi leen ko wax, micro laa tag man ku ma séqal tabalu gendarmerie rek yow pare pare jandil càngaay doo ko nettali yow, mbooleem ku ma ko fi def nekkoo fi. Te gis nga bi da ñëw mooy gën a garaaw suñ ko weddee ca su fekkee Yàlla xam na fuñ fu mu ne, xam nañ fu mu ne moom ci doole, nañ dem ca seen Yàlla jooja wax ak moom, bañ toog ci li ñu xam lii ku ma ci xoo acca bisimilah, fuñ ma xoo ma wuyu ba xam naa ne siis ba ne taxaw moom ndaw koy ñàkk sens. La ilaha illallah, su dee wàcc Sol na robu moor. Maa ko wax si barke sëñ Fallu Mbàkke darajaay kun fa yakun. Man lii ku ma ci jàkkaarloon nga dema jaay alxataar danga dee, danaa lonki sa ruu gi nga dee. Ku ko weddi kaay. Man li ma wax nëbbuma ko. Ba la sëriñ Cheikh Moussa waxoon ne balaa ñu doon xam maa de kan ñu ñëw jël si ma nar may def nañ defoon Serigne Touba. Kera la ñoo xam ne kaani wexu doom baa waxe wala de nañ ma xoo ànd ak kër Cheikh Moussa ñëpp ñu ma kontoor ñu ñëw toog. Ku fa jógee jandil càngaay soo deewul ma xàcceeg dëgg billaay kon ma xàcceeg Serigne Touba man dara jaay Cheikh Fallou Mbacké tooñu ma leen jotewu ma ak ñoom dara. Kenn ku ne yaa nga yow julli mën nañ koy seetaan ñu ne ko ñu ne théâtre ay comédien ñu ne ci sobote julli waxuñ dara. Théâtre yi léegoo-léeg nga gis ko julli ba ca kanam mu tëb daw ñu ngee sobote julli ci biir kii kenn nga amul xanaa julli du jaamu Yàlla. Waaye yaram li may wax dëgg la maam, loolu ku ngeen dégg mu wax ci ah. Léegi jàkk yi jumaa imam yi ñu ngi koy def théâtre, imam bu dee jiite ba ci kanam nga geesoo ñu gëdd la nga daw. Yow ñu ngi soboti imam de soboti julli ci théâtre waxuñ ci dara. Man ma wax benn kàddu rek su ma dalli sa nga gën Baqara ba naa si coow li moo ko gën. Man Cheikh Moussa Diagne maa ko wax, pas marche arrière. Waaw waaw, maa ko wax gu wér billahi wallahi wa tallahi. Hay xam nga saytaane li ñoo ay kii lu ngeen ci wax ki man li may wax nit ñi dëgg la. Waxuma waxi Abdou Diagne, waxuma waxi Aram Zile, ah li Cheikh Moussa def ci man laa di wax te loolu la Serigne Touba def ci moom, nañ ko nangu. Waaw bu wér. Ñeneen ñi de coow tous man li ma leen gis nga lii Serigne Touba lii Cheikh Rafa Cheikh Moussa ñett yi maa ko moom fii la tege fii fii. Gis nga Yàlla mi ne moom jaam ñi bind ma, Yàlla moom na toogagum nele parce que xamagut su ma jot rayagut ma, su ma rayee nag war a am su ma jot xanaa war may lijjanti, waaye gannaaw rayagut ma na ma ba te li ma sant daf ma sant maa ngi ci. Waaw waaw, man tiituma dee tiituma ay li ñoo kaso nañ ma tëj jëri dund ça va topp toxuma leen tëj nañ Mohamed ci xuntu tëj Serigne Touba su ma waxee dëgg ñu tëj ma sant naa. Dañ foog ne dama ko ragal ragaluma ci tos. Man tëdd kaso fanaan ci àll bi laa ki de fanaan ci àll bi kay xanaa suñ ko yóbboo kaso mu noppalu sax boobu ma wax dëgg Yàlla. Donc dama ne waay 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 suñ ma tëjoon sax man ma mën a am afiya bokk 94 ba léegi maa ngi fanaan ci àll bi ba métti. Waaw ah te xama kenn waa xam naa ne ëllëg kaso gañ may tëj ndaw kaso bu dee am saas. Billaay wallaay tallaay ña rey nit ak ña sàcc ak ña def tooxi doona su ma àggee ne déret Yàlla effacé na seen bàkkaar ba mu
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ ko moom Moussa Diagne, xam nga Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla moom comme ni mu koy waxee moom yàkkamtiwul dara. Nit ki mën na nekk fii di mooy Yàlla di def lu ko neex mel ni Firawna, waaye Yàlla moom li mu wax rek, ida batastum batastum jabbaarin, su fekkee ne dem nga ba jàmmaarloog moom nga xam ne jàmmaarloo nga koo xamante ni ko am kàttan la, gis nga ko. Kon Yàlla subhaanahu wa taala yàkkamtiwul dara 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 dara. Te gis nga ko li ko daloon, wax yi nii yàgg na koo wax, waaye Yàlla dafa nekkoon di ko defal istidraaj. Istidraaj boo ko déggee moom mooy li Yàlla di wax naan sa nastadrijuhum min xaysu laa yaalamuun. Mi ngoog Yàlla di leen day wax naan am na ñoo xamante ni moom daf leen di defal ndëgg, kon boog da leen di jay, bàyyi la ngay nekk di wax lu bon, xeeb ko, waxaat lu gën a bon loolu, xeebaat ko, waxaat lu gën a bon loolu, ba gis nga ko fa ñoom mbaxtaluk bon yem egg moom eggoon na fa. Mi ngoog waaye Yàlla subhaanahu wa taala comme ni mu koy waxee rek, wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, Yàlla ay soldaaram kenn xamul nu mu toll. Xataa ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko porte plainte, naka noonu ñi ko jàpp ñëpp ci soldaaru Yàlla yi lañ bokk. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom nu ne la alagee nit. Am na ci ñoo xamante ni comme Namruj yoo la leen alagee. Am Ñu mel ni Abraha nga xamante ne moom ay xeer la yebal foofu noonu, ñu sànni fa, ñu sànni ko ay doj, doj yoo xamante ni ma nga jóge safara. Léegi nag xoolal li mu doon wax nii, te ñi ngi dégg ñu ne bañ koy jàpp ci këram, bañ koy jàpp ci këram, suba teel la lañ fa ñëw, suba teel lañ fa ñëw waa dib. Bañ fa ñëwee ñu takk taalibe yépp, parce que dañ doon ragal mooy trouble nga xamante ni mu jur, comme ñoom ay dof lañu, ñu jéem a jàmmarloog takk der yi. Léegi nag dañ ko fekk, dañ leen a fekk foofu fajar teel, ñoom ñëpp ñu takk leen, moom ñu fëkk pëkkal ko, moom sëriñ bi, nit ko bon ki, fekk ko yeewoogul sax, ñu téye ko. Léegi après si lañ ko indee fii Dakar, naka noonu tamit taalibe bi ñu yóbbu leen fële ca Fatick. Mi ngoog ñoom ñëpp ak képp ku ci tax, yàlla na Yàlla wane kattanam, wane dooleem ci ñoom ba nga xamante ni dañuy sax ci prison bi ba sax jaare fa dee, jaare fa dee. Man de loolu laa leen di ñaanal Yàlla, parce que ñi tàngal nañu xolu jullit yëpp ba pare tamit fëkk nañ ndaw yu bari. Temps yi foo tourné ci internet bi, maa ngi gis gaawam yi di def ay vidéo, mi ngi noonu. Te bu njëkk dañ doon def vidéo de di wane ne mënuñu ci moom dara, dem leen Foundiougne ngeen fekk ko fa, nangam nangam, di bàkkoo loolu, di bàkkoo ay baati nag ay yu demee noonu. Yooyu yëpp ay caaxaan la, caaxaan la. Moo tax mi ngi noonu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ginnaaw bi nga xamante ni teg nañ ko loxo, mi ngoog, yàlla na fa sax, yàlla na fa dee. Moo képp koo xamante ni gëm na pas-pas bu mel nii bii mu gëm nii. Moo tax chaque jour ñuy wax nit ñi naan leen dem leen ngeen topp alxuraan ak sunna, parce que yëpp ñàkk a topp alxuraan ak sunna moom moo ko waral. Tijji benn bunt, soo tijjee benn bunt moom bul xam bunt ba fan lay àkki, fan lay teer yi, mi ngoog. Moo tax sos lu bon baaxul. Moo tax tarixa yi yëpp nafsu yi benn la, ñoom ñoo waral lii lépp, ñoom ñoo ko waral. Bu fekkoon ne dañ fee yaroon nit ñi ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan ak sunna, ni kon yëpp nit ñi dañ ko xalaat. Ndax lu mel nii di dérive bi di nga ko xalaat ci koo xamante ni day dund alxuraan ak sunna? Déedéet, abadan abadan. Lu gën a ndaw boo ko defee, boo ko wàccee alxuraan ak sunna, dañuy jàmmaarloog yow, delloowaat la ci yoon wi, mi ngoog. Waaye nag bay bayal ay mbir, ay sos, ay bidaa moom moo waral lii nii ba mu egg fii. Te maa ngi dégg benn vidéo ñuy wax ñu naan moom bu leen ko tooñ, Njàmbe Daaru mooy sëriñam, moom moo woote lii. Léegi nag dafa am ñoo xamante dañ ko ñemee wax ko, am ñoo xamante dañ ko ragal bañ koo wax. Te effectivement dëgg la, mi ngi noonu. Ñoom ak ñii di ñeseen yi comme taalibe Sang Njaay yeeg yu ci aju, ñoom ñëpp lii mooy seen pas-pas. Jaamu Yàlla dañ koy doyadil, Yàlla dañ koy doyadil, lépp moom koy amuñu dara orma ci lislaam.
Départ liggéeyu Cheikh Moussa la de, te Cheikh Moussa Diagne waxul dara, deful dara. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo wax lépp. Cheikh Moussa Diagne li muy wax xamul ko woon. Cheikh Moussa Cissé moo ko jël xamal ko ko, jox ko leer gi ne ko demal woote ko. Ne ko nag fi dégguma coow li liggéeyee woo ko. Lu tax mu wax ko lool? Parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu yëkkatee lii, coow loo xalaat lu dul coowu dina fekk na ko. Ñu jàll yonentu Yàlla Muhammad bi mu yëkkatee lii, coow lu dul coowu jinne ba ay bakkan des ci fekk na ko ci. Moo xam Eesa, moo xam yonentu Souleymane, moo xam Nohan, moo xam Yusufa ak kum ci mënta doon, lii moo ko fekk ci yoon bi. Gis nga ñun ñëpp nag lañ dëggoon ba taxaw fu ko raw la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru dëgg. Parce que moo ne xaamu yonentu laa, xaamu du ma yonentu, waaye lañ joxoon yonentu yi lañ ma jox xarfin bi xarfin. Maa ngi digal yàlla yàlla yi, benn yàlla yàlla amul droit song benn yàlla yàlla. Maa ngi wax ci suñu biir kër gi, benn yàlla yàlla amul droit song benn yàlla yàlla, dañ ko bàyyi xel. Cheikh Moussa waxoon na ko bis, waxoon na ko lu yàgg, wax ji dogaat léeg-léeg géej la goo xamante ni façon jën wu ne ci jën wu ci waay jàpp ci lay reer. Cheikh Moussa Diagne li muy wax yëpp xam-xam la ci ku xam li Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru woote. Ñii dañ koy ñeme wax ko, ñii ñàkk ko ñeme wax ko, ñii di masta.